Loolu yëpp di ko rafetlu mooy bi ngeen lëngante Oumar Bao Junior Mamar.
Waaw, loolu sant Yàlla rek, ndax course ñëpp benn lañ. Papis Niang sama patron la, te Papis Niang xaritu Omar Bao la. Kon Omar suñ dajee mu nuyu ma, kon dama ko war a fay, ndax su doon sama patron da koo fay, ndax suñ patron chaque jour lu baax la ñuy digal, lu baax si la ñuy conseil. Kon bañ ko defee moom rafetlu na ko trop, ndax xam ne lii sport la rek, kaf ak ree la quoi. Maa ngi koy nuyu nag, di nuyu waa àdduna yëpp quoi, bu baax a baax.
Ñu lay wooyee léegi doomu ndey Fallou Dieye, ñu naan Auguste doomu ndeyu Expert.
Expert, ah, loolu lu baax la.
Ñu gis li ngeen def Louga ko, est-ce que di ngeen dëggaat si mo tey Louga tey jii?
Ah, moom dafa daw, moom ñëwul, dafa daw.
Expert ñëw na kay.
Non, daa rocci.
Expert daa rocci.
Waaw.
Momar, dañoo gis Auguste daaw da doon toog di xaar ba daw jot mu jug dem, ñu gis ren nga jug di ko yëkkati muy dem ci kanam. Lu waral loolu noonu, Momar?
Waaw, ñi ko doon war ak man bokkuñu. Wax dëgg Yàlla, soo nee ñi ko doon war, soo leen xoolee, xool ma da nga xam ne bokkuñ quoi. Man kenn xamewu ma xaar, kenn xamewu ma yàcc yàcc. Man champion la, moo tax lu mu war da ngay nekk champion.
Waaw. Tons, nuyu naa la.
Bokar, maa ngi lay fay.
Tons, ñu lay félicité si course bi nga daw, nga dawal dina passé, yaa dawal première dame. Tey wane benn aval la nga ma mën a wax tey course Louga bi keroog?
Ah, gannaaw bu ma sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ma la ca mën a wax mooy course bi bett nañu bettaay boo xam ne si ku nekk yaakaaroon na duñ ko dawal, ndax course bi samedi lañ ko préparé, samedi dellu si dimanche ñu dawal ko. Yàlla ndimbalu Yàlla daal moo ci ànd, moo tax Yàlla dimbalu bañ dawal course boobu. Mais bu doon suñu ay coobare kese, ñun kese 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 kese, duñ ko dawal. Yàlla daal moo laqatu ci gannaaw puusuñu pour course bi mën a am réussite boobu mu am noonu.
Tey course bi ngi dawal, ñëpp di la félicité, macha Allah, organisation bi jaar na yoon. Keroog fas yi encore, wax dëgg Yàlla, wuy si na la naaru góor keroog gis nañ leen fa daw ko course keroog. Ñu doon xaaraat beneen journée, est-ce que dañuy xaaraat Louga dawalaat ren saison ren bi?
Ah waaw, keroog fas yi wuy si nañ, macha Allah, ñu ngi ciy remercier borom fas yi yëpp, di ci remercier amateurs yi. Organisation bi nag du man, ñi sama gannaaw la, parce que mbooloo mooy doole, te nekk sama gannaaw, nekk sama ay mag, ñoo ma dooleel bañ mën a am loolu. Mais prochaine course bi ñuy wax xañ koy xaaraat Louga, man à mon avis yaakaaruma ko, parce que course Amita Mbengue lañ waroon dawal foofu, te comme parrain marraine bi mooy Amita Mbengue te nekku fi, dawalaat course boobu xam naa ni ragal naa ni du mën a nekk quoi. À 90 % yaakaar naa ni benn course boobu si lañ yem ba déwén, incha Allah.
Ñu ngi lay félicité.
Merci beaucoup Bokar.
Assane, lan moo leen dugal ci fas?
Waaw, passion la rek lañ moo ñu ci dugal, comme ni ko gars yi waxee. Xañ na loo xam ne fekkeewu ma ko, mais samay maam mooy nijaayu kii toog nii, Pathé Ndongo. Waaw, ki jur sama yaay ak samay nijaay yëpp dañ daan yore ay fas. Boobu xañ na man intéressé wu ma woon sax, mais xam nga lu ñu ne lu nekk ci deretu nit rek, lu mu yàgg-yàgg feeñ. Xañ na loolu la, passion la boo xam ne bu ñu dab la quoi. Voilà.
Tey ñu gis ngeen ni Moubarak indi laaw rajo ngeen raw, di leen félicité liggéey bi.
Waaw, bon, gis ngeen comme ni mu daan dawee rek, champion la. Amoon na fi ay gàllankoor ba tax na PDA yi bi ñu koy dawal Louga seen Grand Prix, Yàlla def na nekkul woon ci état pour daw. Bon, ñu bañ ko profité tamit, ñu téye ko, defar ko, xam ne course ren la, déwén la, ay at ci ginnaaw tamit am na avenir am daal, ñu sàmm ko, ñu téye ko, defar ko. Tey Yàlla def na mu dellu si, ñëw raw na, signé na benn victoire. Ñu sant ci Yàlla, sant ci suñuy waajur tamit.
Ki nga xam ne mooy Lawrado, tey ji ngeen gis ni mu façon bi mu dawee, indi fond, indi vitesse. Naka ngeen fexee ba waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy staff bi ba ngeen def ci fas wi lii ne ci moom tey ji mu ñëw daw si ak dëgg?
Waaw, moom fas la boo xam ne aussi tamit dafa yàgg am gàllankoor. Dawul 2 ans, mooy période bi, année bi nga xam ne bi mu waroon daw 2 ans mooy année corona bi, bi ñu arrêté course yi, dawul 2 ans. Bon, daaw bi mu ñëwee ay quelques courses la am, mu yàgg am ay tolof tolof ak yooyu noonu. Ren la gën a régulier ci course yi, donc mën nañ ne plus de 4 ans la boo xam ne ren lay doog a xam course. Voilà, mën nañ ne li mu war a nekk ci moom dëgg-dëgg sax nekkagul ci moom, mais Yàlla baax na, ñu ngi koy defar di ko topp aussi tamit. Bu déwénee incha Allah, bu amee notu bee ñu yóbbu ko mu daw si bee yi, mais fas bu mën a daw la ba pare dañ koy suivre aussi tamit quoi.
Boo doon bu doon da ngay dolli ci course, lan ngay dolli ci course?
Bon, li ñu war a dolli ci course bëri na, bëriwul, parce que su ma déggee aussi tamit course fa mu newoon ak fa mu nekk tey nii, xam nañ ni am na ay avancement yu bëri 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 yoo xam ne am na si. Waaye tamit am na loo xam ne tamit bu lu ñu war a mën a yokk si course la pour développement am. Waaw, ñu àndal suñu aussi ak président Cheikh ak acteurs yi ci nekk yëpp ak yéen.
Liggéey bu rafet bi ngeen ciy def rek, ñun liggéeyandoo si ñu course mën a gën a jëm kanam daal, voilà.
Assane, ñu gis nga ngeen am confiance ci Pape Demba muy booy jockey tey ma war woon ngeen confirmé ko tey mu ba mu tey moom raw tey jii.
Dëgg la, waaw, tey kii moo ko mujj war sax, Sidoy. Waaw, Sidoy moo ko mujj war, mais fan yële na la yëpp effectivement ñoom tam dañ ko ciy félicité, di ci félicité papam bu baax, parce que am na ci deuxième, am na ci ay placé yu baax. Fas bi li muy daw yëpp moom moo ko daan war, mais Yàlla def na tey Sidoy moom moo ko war quoi, mais ñoom ñëpp benn lañ daal. Waaw, jërëjëf.
Di la félicité nouvelle bi nga xam ne ñëpp ñoo ko déggandoo te lan nga yëg?
Waaw, di santaat Yàlla bu baax, di sant sama ñaari waajur, kontaan bu baax rek. Xam ne lii yëpp pour man ñaanu waajur la ak pexe Yàlla quoi.
Ñu gis tey nga liggéey tey bii nekk meilleur jockey, ñu war laa yóbbu Toulouse tey, lan ngay wax sa morom jockey?
Waaw, affaire moom gëm-gëm la rek. Loolu lu ma yàgg rêvé la, yàgg lu ma yàgg rêvé la. Dama ko yàgg wax ba may war Kër Saxeer laa commencé. Na man dama war a liggéey loo xam ne après damay génn Sénégal, bu ma génnee Sénégal gars yi gën a xam kan mooy Fallou Diop. Loolu laa doon rêvé daal, comme que tudd nañ ko, di ñaan Yàlla mu yóbbu ñu see jàmm ak salaam.
Ñu gis encore yàgg nga defay jéego si course, nga xale nga waaye màgg nga sa empreinte si course, ndax lépp lu jockey mag di raw raw nga ko tey, muy grand prix, muy ëppal, muy lépp lépp. Tey encore tey ba mu mën a wax tey ji tey encore def nga benn reportage tey sa morom jockey yi tey boo amoon benn message boo leen la ban message ngeen di lancé?
Waaw, comme lu ma la ko waxee rek, jockey moom affaire de gëm-gëm la rek. Affaire bi boo ko gëmee ne man war naa weesu fii dem faneen, Yàlla dina la si jàppale. Pour man liggéey la, am gëm-gëm, xam fooy teg sa tànk, am encadrement. Nit soo amul encadrement rek pour nga dem day metti. Il faut nga am encadrement, am ñu la jàppale. Boo waxee ñu déglu la, boo waxee jëfee ñu gis lu nga jëf. Waaw, loolu rek am importance pour l'instant.
Lan nga waxee président Omar Bao Junior?
Waaw, Omar Bao aw ma fayam, ndax meilleur jockey su ma ko jëlee fu ne toolam laa ko jëlee, ay fasam laa ko jëlee. Kon mu am foo xam dama faa teg, même samay fas yi raw sax buñ daw siwul, beneen fas bi progrès si tool bi dama koy jox pour moom mën naa see war a mën a raw. Kon koo xam na confiance si man, di ko sant bu baax, di ko gërëm. Sama encouragé yëpp maa ngi leen sant di leen gërëm.
Fan si kër Fallou Diop la ngeen wax?
Waaw, fan si kër Fallou Diop, ñi supporté Fallou Diop d'ailleurs aw ma seen fay, ndax nun naan yëg-yëg dafa fort quoi, ku la yëg rek moo la mën a sonal. Man aw ma seen fay, ndax danoo bàyyi seen temps lépp ngir kenn benn simple nit muy Fallou Diop. Kon amaana ñooñu ñëpp bàyyi seen temps si Fallou Diop. Maa ngi leen di gërëm di leen sant. Ni wax amoo seen fay daal.
Merci ba bonne continuation.
Ñu ngi leen di fay.
Président, ñu gis liggéey mucc ay bi ngeen def tey, ñu gis liggéey mucc ay bi ngeen def tey, jàng moo la dugg, ban jàng moo la def si tey?
Course bi toujours mi ngi neex. Xale yi ñu ngi dawal dawal bu mucc ayib, surtout que ni ñuy jubilé su fas rawee, le premier, le deuxième, le troisième, quatrième ba cinquième dañuy àndandoo def benn canter de jubilé, wane ni ñoom ñoo raw, kontaan nañu. Alors nit ñi tàccu leen. Mu loolu mooy fair play. Fair play boobu ñuy doxal nag, ñu ngi koy transmettre ci gradin yi, ci amateurs yi, ba ñëpp àndandoo vraiment di tàccandoo, di àndandoo, di reewandoo, di àndandoo, di defandoo. Loolu nag mooy indi jàmm ji, loolu mooy indi sérénité bi, loolu mooy indi nit ñëpp nekk benn pour que course mën a jëm, gën a mën a jëm kanam. Course nag jëm na kanam, c'est sûr, parce que mag ñi fi nekkultul, yal na Yàlla xare leen àjjana. Su leen yeewoon ni leen nii la ñuy dawalee course léegi, ñu seen loxo dem seen gémmiñ. Donc ni course doxal nee nii mooy wane ni course mi ngi avancé, nit ñaa ngi évoluer di avancé. Nit nag doomu aadama la rek, saa yu amee lu gën a avancé danaan nag nan dolliwaat. Loolu mooy doomu aadama, loolu mooy nit. Nit du jinne, du malaaka. Donc noonu rek la mën a def ñuy gën a avancé. Donc nit dafa am esprit avancement ba nga xam ni que lu nu li nu defal nii amul woon, musul am, mais terewul ñu ngi naan nan gën a dolli, te loolu mooy yoon.
Ñu gis ñu leen dem bisi mag muy Grand Sereta ba pare te ñu dégg benn nouvelle boo xam ne ñoo ko yëgoon, ñoo Fall Diop, nouvelle yooyu noonu.
Dégg mu baax ni nga wax.
Ma ne ñoo ngi ne si bisi mag Grand bi Sereta, incha Allah le 24, incha Allah rabbi, le 27 incha Allah, le 24 incha Allah rabbi. Ba pare ñu gis les présidents léegi def benn kii léegi wala yóbbu Fall Diop France, ñu xam la.
Waaw, président moom il est là pour tout le monde. Nekkul président bu tëddee njaaxaanaay la, te tëddee njaaxaanaay parce que loo xam ne lii war nañ ko def rek, su ko xalaatee def ko, suñ ko waxee mu def ko, suñ ko xalaatee tamit def ko. Fallou Diop 2 ans yi passé yëpp mooy meilleur jockey, mais jaadu na kon mu ni Fallou Diop dinaa ko yóbbu stage en tout à Toulouse.
Su demee Toulouse comme ça mu def fa stage, dawal fa, seetaan course yi. Alors muy li nga xam ni moom mooy doon récompense, maanaam neexal bi nga xam ni dawal na ci fas te amul sanction, jub na, xale bu yaru la te écurie Lamba Far la bokk, di war war yu mucc ayib. Ndax man ni muy waree noonu lañ ko jàngale, mais jaadu na kon vraiment su fin de saison jotee ba ñu dawal Grand Prix Sénégal à Toulouse, mu bokk ci délégation bi. Su demee war xool ni fas yi ni ñuy waree fas yi, te mun na def comme ni Gadiaga defoon, dem ba am fa licence di dawal fii.